Ma di leen sant kon, di leen gërëm cant bu amul àpp, ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xamle diine Yàlla ji, sa tuyaaba Yàlla dong ko xam yowmal qiyaama. Këla wuyu itam def ca la man ak ka ñëw fekke ko, bu keroogee bu ñuy fay ku ko fekke ñee leen boo ca bokkul woon. Jamono bii ngeen bëgg a xame ne jullit di jàppe diineem di jamono bu wuuteeg yi nu weesu.
Lig iidu tabaski bi nga xam ne dañoo sopp nga jàpp, kenn du ko tuddee koor, ndax woor bisu iid dafa xaraam. Da ngay jàpp ba ñu rendi xar mi nga njëkk a mos ci res wi, sopp nañ ko, sallallahu taala alayhi wa sallam def ko daawoon def. Sopp nañu nag boo jëm si ci julli gi, boo soriwul lool nga dox ak say tànk, ndax jéego yi ngay jéggi bu ci nekk tuyaaba la bu ñu lay bindal di ci far ay bàkkaar, te jéego yi ngay dëgg daf lay seede yomal xiyaam, ni ñu ko faral di waxee rek. Julli gi nag li ngeen ko xamee rek, amul nodd, amul xam, amul woote, kenn du woote sax, ni ñu ko defee rek. Léegi nag sopp nañu rek ci kabaru armal bi rek nga yëkkati say loxo, allahu akbar yi ci des lépp doo yëkkati sa loxo. Kenn du naafile ci gannaawam, kenn du naafile lu ko jiitu, wala boo nga dem ba sa kër. Jigéen nag bu génnee jëm ci béréb bi ñuy jullee, tere nañu mu sol yére yu rafet yuy xëcc bëti nit ñi di ko seet, te du xeeñ li koleñ, tere nañ ko ko. Képp koo xam ne julli bi dikk na fekk yilimaan ji julli ba noppi, sopp nañu mu julli ko, moo xam ci béréb bi la wala mu dem ba këram. Waxtu wi maanaam julli gi day dem ba diggu bëccëg, waxtu woo ko fi mënee rek nga julli ko.
Sunna mooy loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jëfe te bàyyiwu ko. Bu la neexee nga ne mooy lu ñu digle te doguwuñu ko, doguwuñu ko, waaye boo ko defee am tuyaaba bu yaatu, boo ko bàyyee itam sa jaamu dana manqué, mën nañ koo nangu waaye dootu mat. Mu ne sunnaal nañu nag ci bépp nit libre koo xam ne ñëpp loo di alaaji bi ak ca Makka nekk Mina, soo nekkee Mina nag hadiyu bi mooy tey ba tax na sant ñu la tabaski, waaye keneen ku mu doon sunnaal nañ ci yow tabaski, waaye sunnaal boo xam ne du la fitnaal. Bu fekkente ne da nga ami bor, bor yi jiitu, fekkee ne da nga amul loo sol, loo sol jiitu, bu fekkente nag mën nga ko te du la lor, mooy laa xifu du la fitnaal, sunnaal nañ ci yow nga rey xar. Rey xar du xar moo jot rek rey, rey xarit yi ci nekk sunna la sax, waaye sunna mooy matal farata, ndax xam ngeen ne farata yi jëfe ko noonu war a jafe na, julli julli bu mat sëkk jafe na lool, naka noonu koor, naka yi fi topp yëpp, waaye sunna yi ñuy def nag ak naafil moo koy mottali ba mu mat. Xar mu ñu bëgg ci tabaski, xar moo ci gën, waaye du xar rek ay doy. Xar itam na foq wala mu war a foq, doo ci bokkaale kenn nga def kii def, ngeen boole ko jënde xar, kenn ci yéen ñaar tabaskiwul. Bu xar ñëwee, xar dañ koo toftale, bee ci tegu ñett soog a ñëw. Bu dee ci hadiyu mooy rey ca Màkka, lu ëpp yàpp rek ëpp tuyaaba, waaye bu dee ci tabaski lu mu gën a santaane, lu yonent bi ak suñu borom tabaraka wa taala gën a sopp rek loolaa gën. Kon xar a gën, xar mu góor na rafet, am ay bëjjën, bu mu jeex, bu mu ràgg, bu gémmiñam xew, bu noppam dagg, bu noppam xar, bu geenam dagg, na geenam ak ci yoon bi lu bon bon. Fi nga xam ne nag képp koo xam ne mu kàllaf nga moom sa bopp, tabaski war na la, boo ko amul waru la. Te aj bi nga xam ne sax farata la, nit may la paas, nekkul farata ci yow ne na nga nangu dem, bu la neexee nga ne man demuma ndax nangam ak nangam, ndax aj moom ku ko bàyyi yoon du dal ci sa kaw. Xam nga ne rawatina tabaski, ku tabaski wurit kenn sañu la leen dara, na nga tabaski tabaski waale sa soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xar la daan rey, benn xar mi boppam la ko daan ñëwal, bi ci def xeetam yëpp. Ba tey kon nit ki mën na rey xarum boppam ak xar bi nga xam ne daf ci yéene mbokkam yëpp wala mbokk jullit ñëpp, ñëpp daañu ci am ci tuyaaba. Ni ñu waxe sarti Rey xar mi nga xam ne moom la ñu war a rey, waxtu ñu koy rey mooy bu ñu jullee ba noppi. Bu ñu jullee ba noppi bala ngay rey, imaam ji na rendi, nga soog a rendi mu doy. Imaam ji nag ulama yi wax nañ ci ñaari wax. Ñii nee ni ba xalifa di am xalifa ga leen ci jublu, maanaam buuru jullit yi, kalif bi. Ñenn ñi déedéet, ci jiite jullit yi. Wax jooju moo gën a dëgër, rawatina bu xalifa amatul, kon ci la jiite bala ngay rey na rey. Moo tax ñu sopp mu génne xaram ci bitti rendi ko ñu gis ko, wala mu reye ko foo xam ne ñëpp mën nañ koo gis. Bu fekkente ne nag yii xamtalu na te amul ngànt, mu bañ a rey, boo reyee it bu tee nga am tabaski, du wàññi dara ci sa xar. Bu fekkente ne nag dafa am ngànt, sopp nañu muñandiku ko fii ba tisbaar di jot, mën nga koo muñal. Ndax tabaski rey ko ñetti fan la. Bis bu njëkk bi mooy bi gën. Boo amul tabaski sa am xar ca ëllëg sa mën nga koo rey, ba ca gannaaw ëllëg sa boo ko amee mën nga koo rey. Kenn du tabaski nag guddi, fokk na jant bi fenk ba dox lu mat xeeju arab ci kawawaay, bu boobaa la ñuy soog a sañ a naafila. Boobaa kon ci la ñu mën a julli julli gi nag, ci la reyum xar mi di soog a ñëw. Kon ngeen xam ne xar boo ko reyee ngir Yàlla nga ci jublu, mën nga cee sarxe, mën nga cee lekk, waaye waruloo cee jaay dara. Ci lay feesal sax waruloo koo fayee der bi wala nga fayee ko bopp bi, wala neexee rek nga sarxe ko wala nga lekk, lu ci nekk dagan na. Kon gannaaw bi nga xam ne doo ci jaay dara, lekk ak sarxe nga ci ñu def, waxtu way rey bismillahi ngay wax, doo àgg ci rahmaani rahim de, bismillahi bu la neexee allahu akbar, boo ci dollee it rabbana taqabbal minna, suñu borom Yàlla na nga nangu suñu tabaski ni, ba tey baax na. Loolu yëpp daañu ko def. Mu ngi tàmbalee kon bu ñu jullee ba noppi, bu ñu jullee tisbaar, bu ñu reyee ba noppi, bu ñu jullee tisbaar, kàbbar yooyu bu leen ko fàtte ba ci bisu ñeenteel, waxtu woo jullee ba sëlmal rek julli farata, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yooyu bu ko fàtte. Sopp nañ ci bis bi jéggalu bu bari, astaghfirullah al azim bu mu bari, ak tudd Yàlla bu bari, ak ziyaarente, dem seeti mbokk yi ak xarit yi, nuyu leen, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen, yéene leen jàmm. Sopp nañ ci jokkonte ak mbokk ak jéggal ki la tooñoon, ki la tooñoon ndax it ñëw malaayika yi di ziyaare nit ñi, nga jéggale foofa leen jéggal gën a ci ëpp doole, moo tax ñu sopp ko ci ak jàmmalante.
Mu ni wal yow bis ba ëllëg bi di aji jëkk. Yooyu nag moom dëgg dëgg waat nañ cee wax ñu bàyyi ko. Ay tànk bu njëkkee la xaw maa yu kenn xamul yooyu. Ah waaye dëgg ñoom daal di nga sawaay moom bu ñu leen toppee lépp la ñuy walbati def ko seen aaday bopp. Waaw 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 waaw. Bu tee ñu di ko def de daara lañ ci mënul. Li ci gën a bon nag mooy kii yi ñuy joxe, kuñ jox 100 nga joxe 1000, kuñ jox 1000 francs nga joxe 10 000 francs, riba la, daañu ko delloo bala ñuy jéggi siraat delloo ko de, ndax ak lu am waa ji nas bi xayri bi nafsin la. Ndax nit ki bu doon lebi wala muy sàcc fu mu mën a dugg dana ko wuti indi jox la. Waaw, ndax da ngay gis ku leble woon ñu def la ko nga dikk tey nga war ko def ci itam sonn ci bay bëgg a dee, te ñoo ko indi seen bopp de, coono Yàlla tegu leen ko ñu teg ko seen bopp. Ci dul jullit ci déedéet, bu dee yéefar du dagan. Mën nga nag nga jënd sa xar yéene koo rey ngir tabaski, nga jënd beneen xar sa ay dëkkandoo yéefar wala yooyu nga may leen ne xar mi ngay tabaski moom doo leen ci may. Ci fees it doo ko ci fay, doo ko fayee der bi wala fayee ko ci yàpp bi, déedéet, da ngay làmb xaalis fayee ko moom xar mi dara du ci jóg lu dul loolu lekk sax mais déedéet, xanaa nga rey fa beneen xar de nga may ko ko de, waaye bu mu dugg ci bi de, bu mu dugg ci fay bi de. Kooku itam sib nañ ko. Bu fekkoonte ne ñoom seen ñam yi moom bu fekkente ne ahlu kitaab la, seen ñam ak seenu rende seen lépp dagan na ci. Bu fekkee nag majuus la, comme ñu naan ceddo Jolof, ñu ne séeréer, ñi nga xam daal nekkuñ ci benn diine ci addiyaanu suma yi, ñoom bu dee lu amul rendi mën nañ ko lekk, bu amee rendi, bu amee nag yàpp duñ ko lekk, wala ganaar yàpp daal ganaar yàpp duñ ko lekk. Du dagan. Ngeen Araamul de. Ndax bu fekkoon ne xewle wuñu dara moom, buñ la invité dara newu ci, bu dee xew diine nag moom mooy problème bi. Waaw, ñoom ñëpp ñi nga xam ne amuñu, nekkuñu ahlu kitaab, ñoom buñ la joxee ñam boo xam ne am na yàpp war doo ko lekk. Fekkee nag catholique yi la wala yahuud yi moom mën nga ko lekk. Xam nga lislaam ñoom kitaab naka jëkk comme ku lam faraq bayna ahadin min rusulihi, ku weddi benn yonent ci yonent yi rek yéefar nga. Ku weddi lenn ci li nga xam ne alquran indi na ko wala hadis wér wala ijma, yéefar nga. Am na yoo xam ne day tekkale ridda ba nga xam ne mën nañ ci dëgg àtte la àtte ku génn ci lislaam, dañ ko koy fab tur Yàlla sànni ko ci sobe wala yu mel noonu la. Mais su fekkente ne nag dafa yéefar yoo xam ne dañoo am nekk ci diine boo xam ne nekkoon na diine bu baax ba beneen yonent ñëw, ñeneen boobu diine bàyyi leen ko, indil leen beneen ñu bañ. Ba tey ñoo ëpp daraja ñu nekk ci benn diine bu mos a jóge ci asamaan, ndax lu tax ñoom nangu nañ ne am Yàlla am na, nangu nañ ne ëllëg itam am na, nangu nañ nit ñi daañu dekk, nangu nañu yool ak mbugal. Loolu la ñuy ëppee daraja ñi nga xam ne ñooy majjuus yi, maanaam daal diine yi animiste yi ñooñu ñoom ñooy ñu féete gannaaw ci dee sax ku leen rey seen dee moo gën a woyof dee kitaab bi. Ñoom nag ni ñu considéré, ndax ñu nga xam nga ren bi moom jublu jubale penk bi, am na si ñoo xam ne dañ ko sopp rek. Bismillahi bi dañ bu fekkee ne daf ko fàtte du tee daañu ko lekk, waaye bu ko teyee bàyyi ko duñ ko lekk. Kon bu fekkente ne li alquran lim ci ñu lekk bool na ci wa maa dubiha ala nusub, mooy comme ñu lépp li ñuy rey nga xam ne rab yi dañ koy rende ngir faj ci tawat, yooyu araam na lekk. Mu mel ne ak damul masfoox bu ñu rendee deret ba ñu naan faw sobe la, comme la tax boo jullee da nga baamu. Yooyu moom bu yooyu wéyee nga xam ne ñoom dañoo rey seen rey bopp, ni ñuy reyee ñoom daanu ko lekk, daanu ko lekk. Bu fekkee ne nag ci amul benn diine boobu yonent indi la nag, bu reyee duñ ko lekk, duñ ko lekk. Ci bu dee jullit, xalel ak jigéen, bu fekkee ne xamal nañ leen ni ñuy rendee, dana dagan lekk seeni rendi, waaye imam Malik da koy sib na ko. Wa mar'atun fi dabhiha kadalik wa fihima karahatun li Malik. Imam Malik da koy sib na xale bu rendee ak lu mu